Ouf.
Mbaɗɗa?
Ça va?
Selli.
Jam tan.
Alhamdulillah.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
An no mbiyetteɗa?
Li loolu?
Ani no tudda?
Man maa Xadi.
Hadi?
Waaw.
Sant wi?
Fay.
Fay. Fay moom séeréero la.
Séeréer la kay.
Ah?
Séeréer la kay.
Séeréer kay. Séeréer moom jaama tukulóor la moom. Ala, ala, loolu moom dangaa wax lu la nekk, waaye tukulóor moo nekk buuru séeréer moom.
Loolu amul fenn nag.
Wallaay.
Tukulóor di jaam.
Ah?
Jaamu séeréer la moom.
Yow maa Xadi, yow munoo mun yéen munoo la moo tax yéen bu ngeen ñëwee liggéey seen liggéey, war a liggéey seen liggéey, ah, ne fii di defante yu ñàkk fayda ak di ko wax. Ah, yow booy mbaraan doo mbaraan keneen. Kii nga xam ne ay xara ki bëy ki nag rek la am, ah, ay mbaam xuux, ay pigeon ki kinaara ki yu bon yam àndal ak i copine ngay topp kii ba koo mbaraan di mel ne ku kii. Kii yorul wérul, ay nelawam doyul. Booy mbaraan xalal ki ngay mbaraan, kii amul xaalis. Boo ko nee jàkk xool ko nii xam ne kii yorul.
Yow sa jikko bi doo ko bàyyi.
Yow kii kan moo ko jaay sama kaset ba mu naa ma sa jikko?
Xaw ma ko.
Boo ko xamul yaa xat. Boo ma waxatee dara ma ñus la ak sa baabu xat boobu. C'est un voyou yow kaaw, yow kaaw c'est un soulard.
Sa xol moo Sa xol moo jeex.
yow pit nga kaaw. Kan la xolam jeex?
Kala bi koolu la, man la kool. Te noir bi man la kool.
Yow xool na ko bon de. Xool na ko bon. Xool na ko nokkasu ko wéradi.
Sabu dama jantal.
Ka moo jantal?
Loolu moo nakkari sa xol.
Waaye yow kii yaa ngi reefe nag. Yaa jantale.
Waaw.
War na la te du la wàcc. Yow kaaw lu tax nga osé yow? Ba jàkkaarloog man nan ma damaa jantal.
Xoolal.
Man mi jantal kaw ba suuf. Ah? Osé aisé. Ñaata di yaa ngi koy taxawaalu fii ndax kan? Si mun naanaan. Kaaw ñi may baraake ba xam nga ne bis boo leen baraakee damm te sa béjjanu xat dana damm. Kaaw cuuj day xam lekkam bu bañee coppati lu ko rey. Man ngay waxal kaaw, xanaa neewu ma jàkk. Eh, kaaw neel jàkk. Ma ne sigil ne ma jàkk te bu ma cof. Xam nga ki ngay waxal? Xale bi ndaanaan bi. Laal suma dose. Yow li leen naqari man xam naa ko kaaw.
Lan moo ma naqari?
Lii moo la naqari. Dañ may laalal dose, may dosé, tegle sumay tànk, sa xol di xaaseen. Ma ni kaaw, lii ku mu neexul da ngay màtt sa bakkan. Lii laa wax du leneen kaaw. Te xam nga lan la kaaw, man du ma kenn koo xam ne damay may benn tuut tànk lu may kële kële, ndax xam nga loolu.
Te mu man faaliwuma la. Wallahi faaliwuma la.
Yow may ma tuuti kaaw.
Faaliwuma la sax. Kooluma la sax.
Xam nga
yow li naqari sa xol bi. Waaw.
Kaaw, on se calme.
Waxu ñàkk pexe.
Kaaw boo moytuwut, boo ma moytuwut, bàyyi woo ma xel, am naa yaqiinu ne kaaw danaa la ñus ñus yoo xam ne nii. Danañ ne ñus yoo ko séemu ñuus.
Wallaay doomu ñuus. Wallaay.
Wax kaaw du tax kaaw du jeex. Kaaw du mën naa jeex wala mënut a jeex. Ne ma ndax mën naa
jeex. Léegi yow da nga may agressé. Sémou da nga may dégraissé léegi.
Yaa ngi si jàmm? Dama fi ñëwoon pour jégalu la pour li nga xamante ni moo amoon la fois passée. Mu doon loo xamante ni nag lu ma metti la. Man sax damay toog di réccu wala may xalaat bêtises yi nga xamante ni maa ngi koy def, lan moo ma koy def, xamuma ko sax. Te gis naa sa taxawaay si man. Te vraiment boobu léegi affaire bi maa ngi koy toog di ko xalaat. Ma yedd sama bopp xam ne li ma nekk du dëgg. Moo tax tey ma ñëw pour baalu la àq. Te bu ma sañoon nga baal ma.
Danga dem toog xam ne li ngay def du yoon, nga ñëw pour baalu ma àq, ah? Wax nga dëgg. Junior, lan moo tax amoo vergogne? Maanaam rusukaay quoi. Sa habillement bi ak sa caq bi nga may faj, sa fecckat yi ca Burkina di fecc bale. Junior ñeme nga. Junior am nga fit. Junior ñeme nga affiché dëj te fekk ngénte ne intérieurement ci sa biir xol bi. Yow lan la? Yow doo ma bàyyi.
Junior, yow daal dangaa jóg rek rek ci àddina, yow dangay tas sama kër. D'accord, léegi yow da nga ñëwoon pour baalu si àq, maanaam ci mbirum gàllaaj bi nga joxoon Sémou bi yooyu mu def ko ci cin bi. Baal naa la ci loolu. Léegi Kumba ak Seynabou mi nga jaxase ñuy xeex ci biir kër gi nag, sama ñaari rakk ngay doxaanandoo, deux à la fois, même maison. Ku la conseil am nga fit de, ku la ngemb?
Wallaahi loolu.
Kan mooy sa maam? Mbàkke la wala si Laay la wala Kunta? Kan nga?
Wallaahi du sama xel.
Yow Junior, dama bëgg nga dimbali ma. Yow bëggoo jàmm, yow moom, yow Junior, man nga bëggul ma am jàmm, man nga bëggul ma am jàmm. Junior, boo deful lii yaa ngay def lee, ma jàpp la ne rakk ma bokkal ndey ak baay. Bëggoo loolu, xamoo ko, man ak yow na dañuy guerre. Da ngay gis Nafi Mbaye original bi nga doon gis ni faux la. Ori baa ngi.
Nafi, gis nga loolu du sama xel. Vieux moom ma ko xelal.
Vieux ma?
Vieux bi ci kër gi.
Sama vieux ma?
Sa vieux yow.
Dangay fen.
Wallaahi al azim.
Vieux du dilanteeg ay moroomam bay dilanteeg ay xale yu ndaw rakk-rakkaatam, waxoo dëgg yow. Te sax bu la ko vieux xelalee, yow en tant que góor responsable, yow war nga nangu loolu. Te Junior, man bëggoon naa xam yow Seynabou. Junior, léegi nag ñu waxtaan nag. Junior, lan la Seynabou woon ba tax yow boo ko liggéeyul yaa ngi koy di lan la, lan la exact, lan la, wax ma.
Dama ko bëgg rek.
Léegi na nga ñëwoon pour ma baal la, baalu ma la.
Nafi, Nafi, ngir Yàlla, dootul amati.
Teg ci yonent bi, Serigne Touba, Alaaji Maalik, Bu Kunta Njaasaan, Seexu Canaba, Seydina Limaamu Yoof, Yeesu Kirista ba xam, baalu ma la.
Yow xam nga ne man awma kenn ku dul yow. Te depuis problème
Yow boo amoon kenn ku dul man di nga ñëw fii di duul, di dajale, di fen.
Njuumte la rek.
Di tas kër gi. Sa noppi di ma saf digali guutut. Jógal sa kanam ni sar xolle, génn sama kër.
Nafi, fii du ma fi bouger mètre te baaloo ma.
Eewaa, ma ne ko eewaa. Doo bouger te baalu ma la. Chef de quartier bi dëmm moom say nag moom say nit lu la ca neex nekk. Ah, yaa yilif kër gi, da ngay génn de. Semu, Semu, Semu. Ñam sax bambara bu dof.
Café wolof o. Kono naa duma ndekki, ndekki wolof kono koye erreur ngonnomi ndekete. Café Touba la. Lay café Touba. Weli. Ca war loolu, cey Mam Bamba. Liggéey na si réew bi de.
Kaw. Mbaɗɗa?
Waaw, wiya.
Ça va?
Jam tan.
Alhamdulillah.
Mbaɗa ko woni?
Kaw. Dara, dara.
Ah, yeeso ma ngo noon no wayni, yaa ngi sedda, lu kew?
Kaw, man dama xaw a jaaxle tuuti. Dama jaaxle trop.
Ko woni? Ko lan moo la jaaxal si?
Kaw. Nafi Mbaye fan yi comprendre ma ko, comprendre ma ko benn yoon. Ñu ngi coow ay coow yu sew, coow guddi, coow bëccëg. Te loolu du Nafi Mbaye. Loolu du Nafi Mbaye. Daf ma commencé jaaxal trop, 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 trop.
Loolu warul la jaaxal. Wallahi warul la jaaxal. Waxoon naa la wiyee, soo jaayee sa ket, nga jënd beneen ket. Lu la dal yow la. Waxoon naa la Nafi baaxul tey, baaxul suba. Hay neene makko moƴƴaani.
Kaw.
Nafi Mbay bonut de. Nafi bonut de, bonut yaayam bonut. Waaw.
Kon nag bonul yaayam bonul. Amon doon adan doot. Koolal ni nga mel, koolal ni nga mel. Wallahi mi waasi baaɗiraaɗo. Moom nañ la. Ɓe njeeyimo. Wallahi ɓe njeeyimo jooni. Ya, jooni holno mbaɗatmi? Mi waasi baaɗiraaɗo no feewi. Woy, hegam yo. Wallahi mi waasi baaɗiraaɗo. Koolal. Jaru ko. Naa la boo jaayee sa ket, nga jënd beneen ket. Dal Yàlla, mbeɗa yurma ma. Wallahi mbeɗa yurma ma. Min mi heɓoya nder. Nekke jigéen moo tax ngay rey sa bopp. Moom laawlam alaa heen.
Waaye Vieux, mosoo maa tooñ, tey rek nga ma tooñ. Yow Vieux, war ngaa toog fii di jëw ma Nafi Mbay ci kaaw. Ah Vieux, loolu war nga koo def. Yow Nafi Mbay lan la la def?
Loolu di suñu wax ma ak yow.
Ah, danga ma cee xeeb. Loolu tey la. Dinaa la xamal lu tuuti te bariwul de. Gis nga kaaw mi xaajul bay mën a régler sa problème. Yow kaaw bu mënoo régler sa problème dina bàyyi Fuuta di ñëw Dakar. Yow kii tey rek nga ko defal lu mu gën a bëgg ci àddinaam, ndax Nafi Mbay rek la bañ. Nga ne sama yoon nekku si. Maa ngi jéggalu. Yow doo sax nit, man nag maa bett. Barke Seydina Muhammad.
Aïcha. Aïcha.
Sama géer gu baax gi, tubaarkàlla, masàllaa. Jàllo Jéeri, yow mënumaa dikk te waxuma ci yow lu baax. Saa yu ma ñëwee jàkkaarloo yow, sama xol bi day sedd. Jàllo Jéeri, noon naa la muñal tuuti Saraba. Loo sombi dinga ko naan Saraba. Jàllo Jéeri, noon naa la muñal tuuti Saraba. Loo sombi dinga ko naan Saraba. Waaw. Ah, yow xanaa li may wax neexul.
Yow loo wax neex na. Yaay sama xarit, yaay sama doomu ndey.
Gis nga noppi mel ni ku mer, lan la?
Waaye tey dangaa fekk sama xol bi dagg.
Dagg?
Sa doom ji di Junior tàngal na sama xol bi ñaaña lam.
Mu tàngalee sa xol bi?
Junior amul lenn lu muy def, romb ma fi man, romb ay magam ak ni fameem toll ak juddu bu réy bi ñu am ci dëkk bi, romb fi ñëpp dem ñaaneeli boppam jabar kër ñoom Seynabou.
Waa Junior moom.
Waaye Seynabou mat dàq ko ca xaj, xam ne kii amul kilifa.
Ñaanali boppam jabar.
Lii la def.
Waa moom Junior moom jinne da koo pes.
Reewande, indiscipline bu notoire, loolu moo dal sa doom ji.
Fan nga gisee kuy ñaanali boppam jabar?
Waaye yow jógewuñu fii nga gunge ma, ma ànd ak yow ñu dem ba kër yaayu Seynabou.
Aha kay.
Waxtaani ji fa.
Bu baax.
Jógeeti fa dem ba kër magu Seynabou bi nga xam ne moo ko yar.
Mu teral ñu, teeru ñu, teral ñu.
Wax dëgg. Kon yow xam nga lépp leer na la.
Ah, man nga koy wax.
Ñu dem fa waxtaan, tënk li ñu tënk. Waxante ay kàddu gor. Ñu xaar loo ñu. Mais na xaar. Pourquoi précipiter les choses? Il n'a qu'à attendre.
Ah, tey de laa jommi man laa. Tey nag.
Ñu wax ko liñ ko wax. Yónni na ma, ma déplacé wu dem joxe fa sama kàddu, mu jël samay kàddu sànni ko géej. Daal di demal boppam moom wane fa ñàkk kilifa gu mat sëkk. Waaye yow mii xam nga ne man sama moroomu jeeg yépp bàyyi nañ ma xel. Xam nga ne man jeegoo jeeg yebu ma.
Jàllo Jéeri.
Ku ma yeb rek fekk nga ma may nelaw. Moom nag Junior xale bu tuuti ma juddu ma jur ko ba ci nar a kam du moom moo may toroxal ci sama ay nawle. Sëy bii nag yow des ci.
Jàllo Jéeri, ñaari baat rek laa lay wax. Yow ñàkkoo fayda te kenn du la ñàkkal fayda. Gis nga xale yi tey njabootu kinaara lañu, dañuy jiitu ñu topp seen ginnaaw. Tubarkàlla macha Allah, dangaa yar sa njaboot, teg leen fa nga leen war a teg, defal leen la nga leen war a defal.
Ñaaña xale bi jublu mu woon ci moom lu def ko teraanga.
Ah, koo koy wax.
Teral ko ci ay kanamu nawleem. Ndax ba ma demee kër xale bu jigéen bi ba waxtaani ji ba pare, damaa ñëw dajale samay 3 millions teg ko. 3 millions yooyu lu ma ci namm.
Ah, Du man nga woo ba ma ñëw nga ni ma xaalis baa ngi nii.
joxeel ko warugar bu rëy. Kon jeex na.
Yow kii maa xadi, maa xadi, man ay détails laa sequt ak benn tuut tànk. Maa xadi, xoolal, Doxaan naa la bañ nga. Yaa xam ku ne am nga sa engagement. Comme nee nga papal bi nga diw bër bi jëlal. En tout cas jël nga sulaar. Lëkkaloo nga ak sulaar, lëkkaloo nga ak koo xam ne. Waaye boo xamoon doo dugg ci moom.
Yàlla dogal na lépp li may wax rek yow am na seede.
Ndax xanaa tey man sax bu ma demee tey ba ñëw sax ñëw xanaa bëgg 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 lu leer wala naka ngay def. Ndax boobu ba léegi waxaatuñ ci.
Yow sama doomu ndey nga, yow sama doomu ndey nga, sama lépp nga, moo tax ma yëkkati ko moom ndeyale la ko. Ci kaw fii li ma fi tabax ku ko waral?
Ah, lu man maa fa yéeg.
Dangaa gis ma defal ko benn doom bu ma jur,
Defal ko ñetti salon yoo xamante ni tubaarkàlla macha Allah fauteuil yi sa nekk rek xeeb na 300 000.
ndax sama doomu xol la.
Naa ne ku wax li tamit wax la le. Kër goo xam ne comme cylindre rek, comme cylindre rek. Ah, ting tong ting tong. Yow man tëjuma ko, duggal. Man damaa sori tëj bi ak tëj bi moo tax ma toog ba ko noonu. Duggal. Comme cylindre ting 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 ting. As Allah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va sëñ bi, naa def?
Ku baax na ngeen def.
Ça va.
Ça va bien.
Vieux Ardo laa doon laajte, mu ngi fi?
Déet man kay bii ardo ngay waa kii ma yow waa kii du ndongo ya.
Man la kay. Ah, kii Sémou la de.
Ndongo yaa nekk nii mu yee.
Mais Sémou, yow looy def fii?
Luy looy def fii? Man fii laa nekk.
Ah, fii nga nekk?
Waa
Ah, man Vieux Ardo laa doon seet.
bii ardo ngay seet.
Moom laay seet, waaw.
Man kay wax ji ngay wax ak li may wax daa bokkul. Yow kay man kañ nga génn prison kay laa xamul ba ñëw taxaw naan ma bii ardo.
Ñaaña xale bi tooñ na ma, def na ma lu ma metti,
Ah, man tey laa jommi man laa.
dagg na sama xol bi bu baax sax, waaye nag boppam la ko def, toroxalul kenn, boppam la toroxal, ndax man teraanga dong laa ko bëggaloon.
Waa baax na.
Comme ñàkkal na boppam fayda, doyadil boppam ba di dem ci kër jàmbur ñu koy dàq, man ndeyam de kenn du ma dàq.
Waa déglu ma. Xam nga yow jàll jéeri man damay sa géwél. Te lu la ma sa naqari nga woo ma laaj ma lañ moo ci sama xalaat. Tubarkàlla macha Allah defoo dara xeeb na. Sa njaboot ji ñëpp ci sama loxo yi lañ juddoo, ku ci ne maa togg sa xew. Xañ na nag moom da di xale.
Ah
Non Sémou, yow doo arrêté do sa affaire yi.
waaye ban arrêté? Yow la nga wax ca prison ba ba génn rëy na de. Yow koo tayle? Kan nga tayle ba génn ak lan nga fa wax ba génn? Bàyyi nañ erreur de, def nañ erreur de. Violeur bu toll ne kenn waru koo bàyyi ngay xatal xafsaan ñëw fii naan ma vieux ardo ak vieux faras.
Mais yow doo changé.
Waaye ban changé?
Yow nii rek.
Yow erreur la. Waay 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 tay yow am nga gàllaaj. Yow na nga def ba génn?
Sémou, loolu amul importance, man Vieux Ardo laay seet.
Yow waaye xoolal man bu ma yéeg man nga naan ma vieux ardo.
Ma lay ñaan nga dal. Gis nga boo dalee loo bëgg a lijjanti di nga ko lijjanti. Gis nga ñii di ko toroxal di ko dàq gënuñu la.
Waaye moo leen ko may. Moom ba ma yebalee ma dem rek la waroon a toog ne dégg, xam ne ne moom dafa am ay kilifa, am na famille, am na ay mbokk, pour ku ko ñaanali jabar takkal ko ko jabar ba mu neex, loolu fraction de seconde ñu defaral ko ko.
Waa mooy
Te man sama doom la, te bëgg naa ko, te li mu def ànd naa ci, dafa bëgg jabar, waaye na def naa ko ñu doxal ko ko, du moom mooy jug di doxali boppam.
yëfi xale lii mooy yëfi xale.
Man daal ñaaña sa doom la, ndeyale naa la ko te rocciwuma ci lenn, man duma joxe bopp rocc làmmiñ.
Waa baax na, xam naa ne dangaa mer.
Ndongo man ni ma la maîtriser gars yi maîtriser maa ak yow ba Daara Jolof xam naa la de. Munoo maa bëlëfe di jàll ñeneen ñi ngay bëlëfe waaye man doo ma bëlëfe man ëppoo ma gàllaaj. Nomba gi ngay gis Idrissa ma ko jox sëtal ak daaw du xam nga ko.
Sémou, man lii intéressé wu ma.
Ma ne nga katt sa xor nag bu ma katt lu xoolee école bu ma ñàpp lu xor lan la yow. Man nga maa yëg te nu mu neexuma man. Imbécile yow ñaata nit nga fi tëddee ñu tëj la yow foo jaar ba génn. Yow violeur bu toll nee war nañ koo bàyyi. Ah imbécile yow 59 bi nga xam ne moo nekkoon sa néeg yow 59 bee nekkoon sa néeg boo sësu sësu ngaa sësu sësu ba amatoo loo sësu ngay tëdde violé ñu tëj la nga jekki. Eh yow xoola man dinaa la dénoncer yow nan nga def ba génn man laa bëgg a xam.
Sémou, may ma ma jàll parce que man Vieux Ardo laay seet, man papa yi jiit la junior laa. Yaa ngi dégg?
Muy waaye yow kii ma ngay waaye yow kii gën te dugal ci yow kii gi gën a aggravé affaire bi.
Man dama soxla Vieux Ardo.
Xam nga lu ma bëgg? Ginnaaw damay sa xarit di sa doomu ndey di sa géwél, nga am yaakaar ci man loolu te lu la ma sa naqari nga waxtaan koog man, te bu ma ko yëgee lépp faju. Damaa bëgg dinaa fi ñëw ñu ànd man ak yow ba ca yaayu xale bu jigéen bi.
Ñaaña bul yeggale, man duma delluwaat foofu,
Ah waa nag
duma delluwaat foofu. Yow yaay ndeyam, utal sa beneen délégation, utal keneen koo àndal, man demuma fenn.
Yow bu ma kattee sa xoon da nga xam ne man maa toog bu ma ñappee sa xoon da nga ma moytu.
Waaw, Vieux Ardo mi ngi ci biir wala nekkul ci biir?
Yow la nga séq ni àddo tam ay gis nga kër gi kaay wax la benn affaire. Ki fi nekk Kumba fi ne te Kumba tuut tànk la. Bis bu la Yàlla nattoo nag sa yooyu ngay def ba jéem a laal Kumba naan da nga koy violé wala da nga koy def benn affaire. Bassirou Gueye à la procureur des Sénégalais xam nga ko, ma xam ko, keneen ak keneen xam ko, ndax gis nga li muy doxal ci réew.
Waaw, Vieux Ardo mi ngi ci biir.
Ma ne nga takk sa xool mi ngi ci biir dugg te wuyu ma nag sama nopp bii maa ngi koy bàyyi xel ci yéen. Boo fa duddee baatu jigéen rek Bassirou Gueye laay woo tak tak.
Ndax foofu mënuma faa dem wax fa la ma fa wax ba tënk. Moom mu dem toroxal ma jaar sama ginnaaw def la ko saf, man ma naan maa ngi delluwaat di am lu may wax, du mënuma faa delluwaat, sama ngor mayu ma ko.
Waa baax na, dégg naa li nga wax. Ginnaaw wax naa yow nee nga doo dem te man mënumaa dem sans yow. Ah baax na, dinaa xool naka laay def.
Yow daal noo ko defee.
Ah baax na, maa ngi dem.
Toogal xaarañ.
Baax na, baax na.
Doo xaarañ.
Baax na, dafa am lu ma war a doxi, dinaa fi ñëwaat ñu gën a waxtaan bu soobee Yàlla.
Waaw baax na, merci.
Waa kay nuyul ma leen bu baax xale yi ñoom.
Réew ci boppam la def, ñàkk kilifa, ñàkk jom, amul lenn lu muy def lu di bëgg maa toroxal ci samay kanam noole, waaye mënu ko. Maa ko jur ba ci ko nar a kam te du ma toroxal. Na takkee jabaram fu mu xam.
Waaw sëriñ bi.
Waaw ça va.
Na ngeen defa def?
Maa ngi sant bu baax.
Maa ngi si jàmm.
Barikalla.
Alhamdulilah.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ça va.
Ça va sant.
Man nga soxla woon?
Waaw, yow laa soxla woon.
Sant wi?
Dieng la.
Dieng.
Dieng waaw.
Sow.
Sow daanaka jarul wax. Ndax xam naa ne Sow nga sant. Kon gañe naa la.
Waaw gañe nga ma moom.
Waaw man la Papa Djidé Junior.
Baye Djidé Junior.
Waaw.
Non mais yow tu es jeune.
Waaw gis nga.
Et il paraît que Junior am na ay grand frère.
Waaw am na ay grand frère. Sax ki topp ci taaw bi man ak moom ñoo maase. Waaw ñoo maase.
Waaw loolu moom noo koy dundee?
Si metti na mais nag yëfi góor ñu ngi koy gérer.
Waaw loolu am na, loolu am na. Ah mais tamit ñoom ñoo war a comprendre ne sëy moom fu ko Yàlla tudd rek lay am.
Oui noonu la
Waaw te mbëggeel moom amul âge. Yàlla moo xam di boole mooy boole.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. D'ailleurs sax wax Junior moo ma fi indi woon tey. Waaw ndax moom doon na ci man koo xamante ne nii. Lu mu bëgg dama ci dox. Daanaka mën na maa wax ne kër ga ba mu daj moom rek moom supporté.
Ok.
Ba tax na su amee yitte lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw doxal ko ko. Ndax kenn umpalewul digganteem ak Seynabou.
Waaw.
Waaw moo taxoon Junior toog ba yëg ni war na mën a takk soxna. Mu yabal ma pour ma ñëw doxal ko ko.
Alhamdulilah.
Waaw loolu daal moo fi doonoon samay tànk tey.
Ah loolu day nouvelle bu neex la ci man. Ndax njaboot gu ne loolu la bëgg. Di nga sàmm sa njaboot, di nga si def loo mën.
Dëgg la.
Waaye bis bu rafet moom doo ko tànn sa bopp. Comme nag neex na trop te bett na ma. Da nga ñëw fekk sama soxna génn.
Dëgg la.
Moom mooy magu Seynabou. Mais comme Seynabou moom mooy kii dem, dinaa ci waxtaan ak ñoom.
Incha allah.
Waxtaan ci ak sama soxna ba xam ñoom nuñ toogee.
Incha allah.
Lu ci mënti am rek après ñu toogaat wax si.
Bu soobee Yàlla.
Incha allahu rabbi.
Vraiment sa kàddu yi bettu ma. Ndax Junior daf may wax ci yéen lu bari.
Dëgg dëgg.
Waaw kon su ma ñëwee fekk fi lii, du ma bett.
Dëgg.
Waaw di la wax ni nag kontaan naa bu baax a baax a baax.
Fii la rawee.
Di la jaajëfal ndax kilifa nii lay def. Waaw gis sa doom ku mu bëgg nga def ci farata. Waaw kon du ma def lenn lu dul delluwaat kër ga. Incha allah.
Waaw Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ah man de boo xaaroon soxna si mu ñëw ngeen fekkante fi doon na ma neex trop.
Dëgg la dëgg la, waaye xam nga su ma xawee guddee rek. Soxna si moom xam nga day dafa ba xaw a bëri problème.
Waaw loolu moom am na.
Waaw.
Loolu am na, daanaka ñoom ñëpp noo lañ mel.
Oui oui.
Waaw ñoom ñëpp noo lañ mel.
Rawatina ka ma bàyyi ci kër ga nag, c'est que moom mi mag. Moo ci mënta bàyyi kenn, waxuma laa xale yi waaw.
dëgg dëgg Dëgg.
Mais baax na, xam naa bàyyil ma daw rek.
Waaw balaa ngaa dem.
Incha allah.
Ma am sa numéro rek.
Ah d'accord.
Am
Ok waaw numéro Ok jaajëf.
baax na. Lu ci mënti am rek dinañ jege.
Merci beaucoup incha allah.
Ok Dieng. La ilaha illallah.
Waaw sëñ Sow.
Waaw Dieng.
Boo gisee Sama tànk tey mooy que ni ñëwoon naa fi jamono yee passé. Ñu waxtaan, nga am loo ma waxoon. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi toog di déglu. Dégguma la. Moo taxoon tey ma ànd ak Ablaye, xaritu Junior la. Mais naa fi ñëw tey pour que nga wax ñu maanaam li nga xamante ni moom nga tënk ak ñi nga doon waxtaanal. Waaw, loolu daal moo doon suñu tànk tey.
Ñun daal li ñu tax a jóg, papa, lenn la. Jabar moo ñu tax a jóg. Boobu ba léegi nag ñu ngi fiy ñëw. Bu ñu mënee sëyal mu ñëw sëyal ñu, bu ñu mënul sëyal ñu dem xooli keneen.
Déet waay, sëñ bi, bul waxee
Parce que moom kese du fi jigéen.
Ablaye, déet waay. Xam nga xale yi ñoom dañu xaw a yàkkamti. Bu ñu tollee ci fii seen yaram day xaw a tàng. Looloo tax muy waxee ni muy waxee. Waaye lenn tax ñu la jóg loolu tànki soxna kese moo ñu tax a jóg.
Ok. Ah, sëñ bi Dieng, man de damay rafetlu say kàddu. Ndax fii nga toogoon ñu tënk waxtaan ci mbiri Seynabou. Man juguma ci la ma nekkoon ba tey. Jot moomu mayul nag ma toog ak ñoom waxtaan ak ñoom. Gannaaw ñoom ñooy ndey mbili gi. Seynabou ak magam. Jot ba tey maguma ma toog wax ak ñoom. Mais bu ma jot mayee dinaa jëlaat sama téléphone woo la wala ba mu waatee ñu tënk xool fi mu toll.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi, soobee Yàlla.
Baax na, kon xam naa dinañ fi ñëwaat. Wala ñu dégloo la rek.
Soobee Yàlla.
Ba nga tënk ba ñu woowee wax ñu rek bu soobee Yàlla ñu daal def nañ defoon rek.
Incha allahu rabbi.
Daal fi ñëwaat bu soobee Yàlla.
D'accord.
Ñun moom boo ñu woowul dootuñu fi ñëwaat. Parce que sonn nañ quoi ci baagante bi. Boobu ba léegi ñu ngi fiy baagante. Parce que moom aussi seul nekku fi jigéen.
Mais Ablaye, bu waxee
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Jërëjëf. Ok Dieng, jërëjëf, jërëjëf. Man gone yi léegi yi jaaxal nañ ma. Xaritu Junior bi moom xamadi na trop, trop, trop.
Torodo Samba Ngari jama ndeysaan. Waaye xale yi woyatul ma Penda Seck mii.
Na nga def?
Ça va.
Ani biyo?
Yow looy doyee bi?
Eh, ani borom kër gi, ¿dónde está Vieux?
Lan? Ku baax, xamal nooy expliquer ak nooy waxe. Dégg nga ma bu baax, bii nekku fi.
Eh, yow da ngaa dof wala?
Damaa naan kaani ma.
Eh, wax ma fu Vieux nekk.
Eh, waxuma la fu mu ne. Nga yuuxu waate, yow yaay kan yow?
Pero tú estás loco.
Muusul Sama gat newu ci.
O no me conoces?
Ndax dégg nga ma bu baax. Yooyu ngay tudd yow sama mëta newu ci. Donde está ak di sa benn à partir de mena pel xoor beera. Ah, xoboore. Man espagnol bu dee yooyu bu ci dugg ak man, du ma ko naan. Ndax dégg nga ma? Xanaa lu waaye gàtt dégg-dégg yaa ngi dégg semu tarabaxa. Man mii la. Ah, yow de fuuy nga, xam naa ne tey exagéré.
Mais mag mu réew nga, ah.
Maa tey réew. Soo tuxoona.
Borom kër gi laay seet.
Waaw.
Soxna si, koy seet?
Borom kër gi laay seet.
Réew ba
Yow moom engagé nga di.
Borom kër gi ñëwee, nee ko Anita ñëwoon na fi.
Mu yéeg.
Boobaa ne la wax man la kan.
Faale wuñ la. May ñëw. Kenn dawa, athlète amatul, kenn dawatul ak sa dàll yu rëy. Man athlète yow kay, ah, danga fay gisati ku daw. Ah, yow kii fuuy na de. Waaye nag ku wax lii wax leneen de. Bie mii, Yàlla bu te lan koy jiiñ day bëgg a ñëw. Ba pare day doxaan doxaan ko metti koo xam ne.
Yow dimbale ma man xam.
War na la yow jaaro bakkan la kenn takkatul. Yow da ngay fekk lu xew yi nga koy def. Te boo doon takk jaaro bu yem sax ñu wax. Waaye ponkalum jaaro moo xam mel ne gileem rek yow. Yow Kumba, billaay wallaay taalaay, yow sa àdduna la raw. Yow da ngaa bàyyi ba mbir xew yi nga soog a jël sa dàll yooyu di mel ne tàppalap.
Chaîne bi nag film yu neex lay teg.
Waaw, si si. Seen image yi dafa leer. Dafa dem seetaan sa dëkk.
Ay, bu ma mënoon a am li ngeen am.
Waa nu jongo maa nii tamit. Wax ko
Kon yow bi may xëy yow yaa. Kii boy. Kiis boy.
Maa la wóolu ci sañ xam nga ne yow dëkkoo fii. Yow sa fii du fii de.
Ku ma fii de.
Yii xam nga dafa laa la gis. Dëkk boobu Amérique.
Kaana ba.
Sama mag yi ngay waxal de.
Seet seet seet. Yaa ngi critique.
Mais nag xam ngeen ni Seex King Sarr dafa soxor.
Non non non, man damaa jaaxle.
Non, Seex bu soxorul woon maa ngi Madison.
Dalaa teg bët.
Wow.
Dafa soxor xale boobu.
Ah waa baax na.
Dafa soxor.
Waa Nafi.
C'est pas man dama cee xamul dara.
Mais nag yow yéen a ngi seetaan lu neex. Sénégalais, est-ce que xam ngeen léegi dañoo développé ci wàllum audiovisuel?
Si.
Macha Allah, qualité image yu baax.
Dëgg la de.
Ah.
Ba pare écran bi moom mooy loolu image.
Nafi, yow de yaa ma fi bàyyi sax, yow laa doon xaar. Li may wax sax nag concerné wul kii
Waaye du jóg. Kii sama seex la, amuñu benn boobu. Voilà.
Respecté wu ma di.
Dama laa soxla de. Dee ko xool. Bu laajul xaalis ma ngay kalaame Papa Moussa wala Seyni bu mbaa Semu. Daba booy bi mu lay woowee daba booy dafa rafet.
Yàlla xam na ne du ci yooyu yépp nag.
Yàlla.
Sànq daal man ak seen buñ fi nekkee dafa am ku fi ñëwoon. Benn gel bu réew osé wóolu boppam rëjëx rëjëx di làkk ay espagnol fii semu defanteeg moom. Ma ñëw fekk ko fii ne ko waaye koy seet, mu ne ma borom kër gi. Ma ne ko ban borom kër?
Boroom kër gi.
Mu ne ma Vieux. Ba pare xam nga la moo gën a jeex sama xol. Ne ma xoolal su ñëwee nee ko nan la tudd sax gel bi man daal xawma ay Agnès Anita genre tur yooyu daal. Ne ma daal su ñëwee waa Anita nee ko Anita ñëwoon na fi ba pare xoolal wan ñu ginnaaw taal oto mu rëx dem yoonam. Xaw ma nag lu mu sekk ak Vieux.
Mu ngi bëgg a ëpp nag. Xam nga kan mooy Anita? Ki doon woote appel 2 heures du matin ba 4 heures du matin, ki fi doon indi coow, koo koy Anita. Yéen ñaar, yow xëcc nga ma fi dem ak man ba géej di ma yedd na fi mbay vie lii vie laa, yow nga di ma tong.
Nafi Mbay.
Comme Anita na dem na ba affronter sama kër, indi otoom di xiiral fii, kooku kon plafonné na. Vie da doon nëbbatu. Bu sequl woon ak vie kooku dina am fitu di teg tànkam sama biir kër. Waaw, kon nag na neex.
Man de dama doon faral Vieux waaye lii ma gis ah ngeen baal ma de dalu sama xel daal.
Nafi Mbay, baa xam nga ni coow li ma koy jaay. Ah vieux moom daa gis suñu famille bi ñu yambar noppi. Mu ne xaaral daal ñi ay mikar lañu ma jaar seen kaw. Dootu ko defati nag de. Ndax coow li maa koy coow ak vieux ba mu ne kocc ne koroj. Te lu ma ci metti bu ñuy doxaan lu ñu doxaan ko am valeur. Dañuy yor jamaa di doxaan lu bon. Yow nooy amee sa jabar mu jong ma nangu liggéey.
Man de boo ko gisee boo ko gisee Nafi Mbay toll fii sama xol bi loolu la njëkk a dagg.
Ah non, vieux bett na ma nag. Waaye dootu ko defati.
Kumba, ana vie?
Kiya.
Ana vie?
Romb na ma fii mi ci kaw. Ah déet na fi kaay foo jëm yow tamit na fi.
Eh, yow foofu Non, non,
Kumba, bàyyi ma.
Wuy ma.
Nafi bu defee noonu teel rek nga jël sa temps.
Bul ko lijjantee nii. Déedéet, dana la nettali yow tamit.
Calmer rek nga doog a xam nooy def.
Waaye tamit vieux tamit ah daala noq ba mu dul de.
Waaw Nafi, Seynabou, man dey maa leen woolu woon ndax bëggoon ñu waxtaan, te waxtaan bi sax waroon na nekk fan yii yëpp, mais sama jot moo ma ko mayul. Nekkoon ci di lijjanti problème mu kër gi ak samay problème mu bopp. Baye Junior ñëw na fi, bàyyam jiitle ñëw na fi démb ànd ak xaritu Junior bi Abdoulaye. Njëkkoon na fi ñëw it ñu waxtaan ba tënk, mais jotuma toog ak yéen. Démb bi fi ñëwaatee man leen nag dinaa def le tout ba toog ak yéen waxtaan ak yéen. Ñoom nee nañ soxna lañ bëgg, man leen man su ma waxtaanee ak yéen bu dee am naa seen accord it boobaa si ñoom lay des. Moo tax ma ne naa leen ko wax ba xam yéen noo leen toogee.
Man de sëy naa barki démb ba sëy jotee. Aji kii dem nag mi ngi ni toog. Su ne waaw rek waaw.
Vie ko ñi dañ fi ñëwoon. Gis nga ñi buñ fi ñëwaatee, xamal leen ni Seynabou nee na sëyul, sëyluwul, sëyuma ak Junior.
Man damay bëgg a jommi wala? Seynabou, yow ku yabaate nga. Yow nooy ànd ak Junior boobu ba léegi dara su dul sëy nga ne da ngay teg si tànk, yow wér nga.
Vieux, xanaa doo dégg? Sëyuma ak Junior. Waaw kay, lan la la fin?
Seynabou, yaa moom sa xol daal di bëgg. Soo nee bëggoo rek kenn du la ci forcé. Jugal nga dem ci waañ bi eggale ma reer bi. Seynabou, danga defaraale ma citron, dégg nga? Boo lijjanti kaaw Seynabou ak Junior ba pare, nga lijjanti sa kaa ak Anita. Ruu oto yi marqué ci buntu kër gi na du de moo xiiral sa kër. Caga bi fa doon.
Nafi, Nafi man mi bëgg a jaaxal de.
Waaye yow foo nekkoon bi ma lay woo ba léegi?
Mais non, xam nga rek ay business yaa ma gën a nëw.
Xolal, loolu yëpp du kaa bi.
Si.
Yow du xam nga Semu sama nijaay bi ci kër gi, gardien, moo ma sosal sos bu rëy ci kër gi.
Si si, xam naa Semu, xam naa Semu oui. Ci biir kër gi fii.
Nee na man damay joxe sama weenu gauche bi góor ñi di ko nàmp, léeg-léeg ma joxe bu droite bi, koñ gi mënatuma jaar fenn.
Non, c'est pas vrai. Boo joxee sa weenu gauche wala sa weenu droite tamit aussi te ma nekk fi tamit da ngay ree ba tas.
Eh yow xam nga sa bopp, man danga ma xamee yu ñàkk fayda yooyu, man doyewuma la sax loolu. Xam nga lan laa bëgg? Man it nga jàppale ma, ma sosal ko sos bu rëy ba ñu xam ne moom it du nit ku baax.
Non, loolu du Thiès, n'est-ce pas? Moom day naan café.
Café rek la bëgg.
Waaw, loolu du problème. Léegi man dinaa la jox benn business boo xamante ne nii buy naan café da nga ko siy def rek. Dina am problème boo xamante ni di ngay génnee kër gi éternellement.
Loolu wóor yow koy teg ko ci temps rek.
Waaw, loolu wóor na. Waaw, léegi cag ma léegi. Waaw, cag ma léegi, amul benn problème.
Waa bu gaawee baax.
Ok
Moom bëgg naa jënd oto bu rafet, oto bu rafet laa bëgg a jënd.
Tons,
Ça va?
moo def yaa ngi ci jaam?
Sant Yàlla bu wér.
Man de Tons, soo gisee ma ñëw, dama ñëwoon pour baalu la ak ndax maag yow niñ nekkee ci kër gi dara neexuma ci, te yow yaay suñu nijaay, dama la war a jox cër, te xam naa ne li fiy xew yépp man la rekk, man maa lay tooñ, te loolu waruma. Ma ne woon nag dinaa ñëw waxtaan ak yow nga jéggal ma ñu nekk ci jàmm.
Ah Kumba, man awma problème. Xale laa, xawma dara, masha Allah. Yaa ngi dégg? Bugguma ku ma këlëkëlee, bugguma ku ma yeb, ndax bugguma këlëkëlee kenn, bugguma yeb kenn. Boo gisee nit ñi naan kii dafa naqari deret ak yooyu, man naqariwuma deret, dama bëggul ku ma dépassé lu toll ne tarafatalay.
Dëgg la.
Ku ma gis jox naa la cër, kon cër bi ma joxe nan ma ko delloo. Ndax yaa ngi dégg, yow sama jarbaat nga, koo respecté ca àll ba ku dut man yàq nga ko, wala fumiste nga, wala rambaaj nga. Kon jox ma cër mooy seen ndam, parce que man seen nijaay laa, te ku ne xam ne ne nijaay mooy yaay, dëgg neexul.
Dëgg la moom.
Ah, kon man awma problème. Li may bañ daal mooy ku may maat maate ak di ma jéem a joggi, du ma ko nangul ku Yàlla bit. Man français laa, jukkoy français laa yor. Guerre bu ne guerre naa ko, armée bu ne armé naa ñoom taxaw défendre sama réew ba tey ma toog. Xale bu ndaw laa, xale bu tuuti laa, kenn du ma kële-kële, ndax dégg nga ma? Loolu nag dama la koy nangu ndax sama jarbaat nga, te boo ma woowee si jàmm il faut ma ñëw ànd ak yow si jàmm.
Dégg naa la kay.
Man awma problème, awma problème Kumba.
Ñun daal mënuñu am ku la sut.
Ah, bu ngeen dofut.
Te comme suñu problème bale paase, café ci la bokkoon moo indi lépp.
Dëgg la.
Café gii nag dañoo jënd café gu bees, ma defaral la ko, ne nag yaa ci njëkka naan, testeel ñu café gi.
Ah cëm.
Lépp nag ci baalu àq bi rekk.
Wallaay wallaay, wane nga ko, def nga.
Comme yow moom dangaa bëgg café.
Dëgg la. Sama moom dama koo bëgg, sama palaa la.
Mu ne woon am
Kafe sama palaa la. Bu bees la nii.
café gu bees la.
Ah Kumba, Kumba kay naka jekk ma xam ne yaa ngi may doose.
Yee mu yéen.
Mbaa neex na rek.
Ah, Kumba, café gi moom ban façon café la? Saf na de. Yaa seeg café gi.
Neex na daal.
Neex na kay.
Kontaan nga.
Café nga de Kumba, café nga de. Yaa seeg café gi.
Naana.
Maa ngi naan, maa ngi naan. Foo seegee café gi? Boo ko seegee?
Ci waañ bi.
Douche bi nga ko seegee nga ne neex na de. Douche de day neex moom. Ah, café bi. Ah, café nga de. Café la de. Aliou Mbaye de daa génne café bu bees. Ay Baaba Maal, sa concert bi neex na de. Bu amuma jot waaye bu amoon jot ñëw de. Yaa ngi dóor lu neex. Ndeysaan, da ko mën a waay Baaba Maal. Abu Cubalo ko kan lay way man lu sama yoon ci ba ay waay Abu Cubalo. Billaay amu xaalis bu ma la may, bu ma yoroon de am lu ma la jox. Way wi neex na lool.
Sim. Yow dangay jaay ne magu bànni nga fii nga may fekk sonal ma ci kër gi, di nga am lu la doy kër gi de, di nga ko abal, di nga ma ko abal ci jàmm ak salaam. May ma ñëw.
Waa Sémou.
Semu, yow Semu, yamba yamba ngay tux sama biir kër yow Semu.
Mi ngi nii, xoolal fii ci suuf bi.
Maa ko jox.
Ñu wax mu ne daa takk ñettam nag.
Dóor samay dóor.
Waaw, yow Sémou, yow amoon nga jikko boo yow ndeke lamboo woon nga beneen jikko di ma ko nëbb de.
Maa tay.
Ñu wax nga gàtt sa protect naan Kumba mu ndaw mi nga xam ne amagul sa 17 ans kaay ma tëddee.
Yow boo tëggee ma dóor la.
Kan ngay tëddee? Man boo ma ko waxee ma ñus la léegi de. Imbécile bi nga doon. Yow sama kër di nga ma ko abal.
Kii nag wax dëgg fa Yàlla mënut fee toog.
Lan la fiy def?
Wax dëgg.
Kii yàgg naa tux yàmbaa, day soog a feeñ.
Moo ko jox.
Kii na génn kër gi waaye kii na génn kër gi.
Kii la la fiy defati?
Na génn kër gi. Amatuma lu ma lay ñaan. Sama yaay laay woo. Sémou, yow sa tànk dootoo ko teg fii. Dinañ takka lépp loo am nga abal ma sama kër.
Woo sa baay.
Ah, ma woo sama baay.
Sa maam, woo sa cottu xoonam.
Yow de sama baay fa mu ne yow yaa ko gën a yayoo.
Cottu xoonam.
Imbécile bi nga doon.
Kattu xoonam.
Tekki woo dara démb ak tey. Suñu famille amul kuy tox pon nii de cigarette ba yàmbaa di fi am. Ah, da ngaa gàdd sa protect yow Sémou, kon kër gi wóoratul de.
Dóor dóor dóor.
Waaw, dangaa xiif jigéen. Dangaa xiif jigéen, imbécile bi nga doon. Yow xam nga ne mbaxane mii nga sol mérito wu ko.
Kii kàccoor dëgg la ndek.
Na génn kër gi.
Kii du fi fanaan bi.
Kattu waxoonam génn.
Yow force ngay génn. Yow force ngay génn yow Sémou.
Wool fu la neex.
Kenn du woo kenn.
Woowal police nga naan kenn du woo.
Yow yaay
Woowal police ñu takkaka ba mu dëgër mu génn kër gi.
Wala dante ngay.
Kaay.
May teg damay teg.
Eh wax ki muy def nii.
Mbaañ nga bu baax.
Lii tey moom li ma añ gëj naa koo añ.
Déedéet kay.
Non, lii da ciy baax. Léeg-léeg nga dugg ci waañ wi, togg ba mu baax. Parce que xale yaa leen dàq togg.
Dëgg la de.
Xale yi moom li ñuy togg kenn xamul noonu la.
Tey moom damaa décidé woon da dugg ci waañ bi rek togg ceeb, comme nag fi nga yendu jaadu na léeg-léeg ma togg, parce que xale yi moom mooy loolu, comme li nga wax rek, ceeb yi moom. Maa kontaan nga rek.
Eh, kontaan bu baax a baax kay.
Waaw yaay.
Na rees ak jàmm.
Man lan laa gis ni yaay loo sol nii ba bàyyi da ngaa sol tubéy toog.
Yaa ngi gis say bët naqariwul. Yow lan la Omar Sarr, lan mooy sa yoon ci li ma sol?
Yow yaay war ngaa sol tubéy toog fii.
Ba mu neex.
Yow yaay ana say dara, ana say ndokket, ana say marinier.
Lan moo ci sa gat? Lu ci sa yoon ci li may sol ak li may bàyyi?
Sama biir kër laa nekk, lu ma neex laay sol.
Yaay, yaa ngi bëgg a yabaate nag.
Waaye
Yaay, ëppal nga de.
Ki réewul te autorité man ngay waxal ay ëppal nga, man ngay waxal yaa ngi bëgg a yabaate. Sa ndey ngay waxal de. Aw ma droit toog sama biir kër làng ak sama jëkkër ñu toog di waxtaan.
Nan ngay nekkee ñu nekk ak suñuy jabar nga ñoom ñuy sol tubéy, yow yaay ngay sol tubéy?
Sama yoon nekkul ci say jabar. Yow koo fi mën a nekkal, sama yoon newul ci yéen.
Mooy wax nga defal sa jëkkëru findi feer bi nga xam ne tekkiwul dara.
Yow yaa réew Omar Sarr, yow yaa ñàkk a xam sa bopp. Kii sa kilifa la, lu mu ndaw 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 mooy sama jëkkër, man moom laa bëgg.
Yaay, maa ne sa jëkkër ju tekkiwul dara bi.
Yow man duma sa morom Omar Sarr.
Yaay, maa ne sa jëkkër bu tekkiwul dara.
Yow sax duma Yow sax duma la topp, yow tekkiwoo dara.
Góor a tax nga may dóor.
Tu es un raté. Yow tekkiwuloo dara tey ak ëllëg, duma la sax topp di jeexal sama énergie. Kii lañ set bii lu ndaw lii moom laa bëgg. Mooy seral sama xol bi.
Gis nga yaay, li ngay bañ far force mooy am. Yaag sama papa yéenay kiy sëy.
Man ma sëy ak sa baay.
Loolu.
Àllaaxira ca ngoon bu ma dee ba ñu fi daawal ma ba noppi, waaye dootul man di moom. Man kii laa bëgg, kii may daaneel, man kii laay wër.
Xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Gis nga sa yaay ji, man la nopp. Yow Nopp.
Yow yaa réew. Man yow laa nopp.
Gis nga yow.
Tey ba suba ba gannaaw ëllëg.
Gis nga boo génnee ma def la góor jigéen
Doo ko def dara. Waroon ngaa taxaw salopard bi nga doon. Xale bi moo réew.
Non, Omar dafa réew.
Ba dof. Waaye dagg xolam bi xam nga lan la mooy man yow laa bëgg, yaa may daaneel. Loolu mu neex ko mu naqari ko, qu'il le veuille oui ou non.
Kumba, man de neexawuma ak Sémou, waaye ku dee ak sa bàmmeel. Xam naa ne moom Sémou du bandi, du ab la caacoo, du tëbkatu mi, du geesmaan fii dugal fi yàmba. Bu ko fi defee rek dañ ko koo def loo. Su ma sañoon nag ngeen tey si affaire yi.
Gis nga yow, Sémou moom ay waxam man duma ko wax. Xam nga lu tax? Dafa yàq suñu deru famille ñun, parce que ñun xamuñu lu bon te duñ ko def. Sémou nag bu amee fitu jël yàmbaa du ko dugal ci kër gi ak leneen ak a xalaat a violé waate ak a tëddee waate, war nañ ko mën a nag set ba mu set génn ko si biir famille bi. Li na fi wax mooy dëgg, mooy que nag Sémou daf ñuy abal, ndax ñun dañoo sonn ci Sémou. Boo defee erreur tey bu subaa, ah léegi nag yàmbaa wa ci desoon nag.
Man li ngeen di wax yëpp waxuma ko. Man sama fit bi ci boppam ba léegi may waxanteeg yow, image bi jugul ci sama bopp.
Non, xam nga lu ma def ay ree man li ma romb mu mitti ma mooy mandi Sémou lu tax fekkee ma ko. Yaa ngi imaginer Sémou bu mandi rek. Ku moomu ndaw yaa fi toog di jooy di déliré nii, xam naa bu la fekkoon moom bu la defoon dara évacué lañ lay def hôpital bu ne danañ la fa jaale ndax da lay rey. Sémou dooleem rek mu war cee booleeg mandi.
Et puis yow sax yow ku mu ndaw nag nga def yow ba Sémou ne moom daf lay violé.
Sémou ci ëtt bi laa ko fekk mu toog, mu ne ma: "Kumba, demal defaral ma café." Temps bi ma dugg di defar café génn ñëw fekk Sémou màndi. Li ma ci gën a tiital mooy yor préservatif naan ma dama lay tëddee, kaañ dem ci néeg bi. Léegi imagineel waa kër gi buñ fi nekkul woon, kon sama life yàqu na. Lii ma tal duma ko tal.
Man daal su doon maa yéen ngeen téye ndax lépp ci mbokk gi la xaj.
Sémou de bu juumoon ba cof la mooy ci police bi lay fanaan.
En tout cas daal xam nga lu ma leen di ñaan, lépp si mbokk gi la xaj. Sémou li ma la wax rek du bandi, mën nañ ko waxal lu nekk nag, tooñ moom mën na ko, maanduwul, bëri na histoire. Sémou day tooñ bay dugg boîte vocale xam nga, mais na ngeen tey daal ndax affaire da mbokk la.
Sémou li na fi may wax mooy dëgg. Gis nga nit su amul jom miin gàcce loo ko def day dagan. Sémou am na fit, lu ko neex lay def, day taltali, waaye nag dafa laal laalaake. Te sama bàjjen nag kon mi ngi ñëw ci kër gi, bu ñëwee léppay réglé wu, ndax Sémou dinañu abal kër gi ñu nekk suñu jàmm. Ndax man xeetu caga gi laa xamul kañ la dal Sémou. Sémou caga na, woyu na, man daal man
baax na.
Waaye day bu sama bàjjen ñëwee lépp réglé. Sémou ñun la yeb yebul sama bàjjen.
Mandi Sémou rek loolu doyoon na waar.